Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy bindu 134, muy numéro 134 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi ci histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam, agsi woon ci fa waaja dawee nag ñëw di ko laaj ci gént gi nga xam ne moom la buur ba gént. Bi ko waaji laajee, yonent Yàlla Yusuf daal ko koy tekkil. Qaala tazra'una sab'a sinina da'aban fama xasadtum fadaruhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Mu ne ko gént googu li muy firi mooy da ngeen di bay luy tolloog 7 at yoo xam ne comme na ngeen ko daan defe rek ngeen koy defe. Maanaam 7 at yooyu day naat lool, am mbay mi nangu lool. Waaye mu ne ko fa ma xasattum fazaruhu fi sunbulihi, lépp lu ngeen ci góobe na ngeen ko bàyyi ci gub wi, bu leen ko bojj, lu dul rek lu néew lu ngeen di lekk, maanaam di leen yaxanal sàq yeeg yooyu, di leen ko duy ba mu fees. Lu tax? Summa yati min baadi dalika sab'un shidaad yakulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Mu ne ko ginnaaw 7 at yooyu bu jeexee dafay am yeneen 7 at yu ci topp yoo xam ne 7 at yu tar la, mooy ab xiif da ciy am, mooy taw bi du wàcc, bu ko defee ab xiif bu mettee am, suuf si maral, mbay mi du ngeen mën a bay dara. Moo tax lépp lu ngeen dencoon rek da ngeen ko lekk ba mu des lu tuuti loo xam ne maanaam moom ngeen di dese. Ginnaaw na 7 at yooyu, summa yati min baadi dalika aamun fiihi yuxaasu nnaas wa fiihi yaasiruun. Bu 7 at yu tar yooyu jeexee, dafay am nag benn année boo xam ne moo cay topp, boo xam ne moom taw bi day wàcc bu baax, ba mbay mi sax bu baax, ba nga xam ne day sax ba nit ñi am luñ dunde bay desal bay nal sax, moo xam di nal gerte yeeg yooyu, maanaam pepp yeeg yooyu yépp pour génne diw gi, wala sax di nal sàngara seeg yooyu. Kon noonu la ko firee, mooy 7 nag yu yooyu ñu gis muy nag yu duuf, mooy 7 at yi nga xam ne mooy njëkk.
Te nga xam ne mbay mi day baax lool, nangu lool. Juróom-ñaari nag yu loof ya nag mooy yi nga xam ne yu tuuti lañ ba pare di lekk juróom-ñaari at yu duuf yi, mooy juróom-ñaari at yu tar yi ciy topp. Ndiki noonu gubi dugub ya, gub yi nga xam ne mooy yu vert mooy année bu baax, année bi nga année juróom-ñaar yi nga xam ne mbay mi day nangu. Waaye gub ya nga xam ne mooy gub yu wow ya mooy année yi nga xam ne mbay mi nanguwul, année yu tar ya. Léegi kooka daal di delsi ci buur bi, daal di koy wax li yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam wax, ni mu firi gént gi. Buur bi daal di xam ne kii kat kon boroom xam-xam la, wax dëgg Yàlla yeyowul ñu di ko bàyyi ci kaso yi, waaye dafa yeyoo nag ñu génnee ko, teral ko, jox ko wàccuwaayam. Kon buur bi di ku am xel la moom it. Loolu day faral di am réew yoo xam ne da ngay gis seeni boroomi xam-xam dañ leen dul jox seeni wàccuwaay. Benn sax léeg-léeg nga gis ñu di leen bund xataal, di leen jàppi tëjëka def yu kenn xamul. Waaye bu dee ne ña jiite ñu xellu lañ, képp kuñ xam ne boroom xam-xam nga, bu doon dañ laa tëj dañ lay tëjji, bu doon ne dañ laa suufeel dañ lay yëkkati. Waaye duñ ca yam de, dañuy def li buur bii nar a def. Buur bi lum def, biñ ko nettalee li yonent Yàlla Yusuf wax, dane indil leen ma ko, ma jagoo ko, kooku moom dama ko yëkkati def ko ñi mu bokk ci ñi ma jege. Ndax xam na ni kii di wax lii de xam-xam bii ki ko yor bu jegee buur di ko laabiire, nguur gi yépp day aw yoon. Waaye kii bu soree buur, buur mën naa dugg ci ay danse yoo xam ne day yàqule, moom mooy njëkk a yàqule ak nguuram it yàqu, nit ñi sonn. Tey nag mbokk yi, point boobu toujours moo ñuy lorte duñ ko yëg. Moo di ne ñu bari dañoo jàpp ne nguur moom affaire alal rek ko tax a jóg, nga xam ne da ngay jege pour am alal wala jege pour am poste, mooy am liggéey, am loo yóbbu sa kër wala yu mel noonu. Ñeneen dem ba jàpp ne sax nguur li ko tax a jóg rek mooy buub li nit ñi dajale yépp daal di koy sànk dem sa yoon. Léegi nag ña nga xam ne ñooy xalaate noonu, bu dee ne ñoo dem ba bari ba bari ba nga xam ne fu nguur taxawee rek boo muy tul ñay cay bokk ñëpp wala ña cay jege ñëpp ñu, wala boog ñu bari ci ñoom wala ab lim bu bari ci ñooñu da cay bokk, nga xam ne noonu la ñuy xalaate, loolu ay catastrophe rek lay indi, ay jafe-jafe lay indi. Tey boo gisee àdduna bi réew yu ci bare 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 bari dem bay ñàkk bay yelwaan, ay jafe-jafe yu bari nit ñi di ko dund ci réew yu bare bari tey ci àdduna bi, lu mel nii moo ko waral. Ay nguur yu xam ne dañoo ña war a jege dañoo jegewul, ña wërta jege jege. Waaye bu fekkoon ne dañuy jël ay boroomi xam-xam, te nag fii li ci ëpp solo ci xam-xam yooyu noonu ñuy war a jegeel mooy xam-xamu sharia, mooy xam-xamu, mooy ki nga xam ne Yàlla daf koo jox xam-xamu lislaam, mu xam li Yàlla bëgg, xam li Yàlla bañ, parce que loolu kat moo mën a jariñ nit ñi. Loolu heure bu manqué ci doxinu état, waxuma sax état waaye ba ci doxinu kër gi sax, waxuma la kër gi waaye ba ci doxinu nit ki, kem lam ca manqué rek, kem lu tolloon la nit ki def ay faux pas. Yàlla moo gën a xam nit ñi lan mooy seen intérêt, moo leen gën a xamit lu dul seen intérêt. Lépp lu leen di lor moo leen ko gën a xam, moo tax daf koy araamal ak di leen ko soriloo. Lépp lu leen di jariñ moo leen ko gën a xam, looloo tax daf leen koy daganalal waaye di leen ci soññi sax. Léegi nag ñooñu ñan ñoo ko gën a xam? Mooy ñi jàng ba xam li Yàlla wax ak li yonent bi wax, xamin nga gën a xóot. Moo tax ñooñu fuñ leen jegeelee intérêt yi nit ñi foofa la gën a nekk, parce que ñoom ñooy gën a xam mbir yu ne la ca Yàlla wax, la ca Yàlla bëgg. Bu ko defee yooye la ñuy Bàyyi muy jàll. Ya Yàlla bañ ñu koy arrêté, parce que yi Yàlla bañ yépp yépp daf ñu yàqal. Même buñ gisee ne am na intérêt bu muy indi, mais fekk la muy indi ci mbonte ak musiba moo ëpp. Masalan ma jox leen ci misaal riba bi. Tey ñu bari dañuy jàpp ne ak yeewute mooy nga bàyyi riba bi jàll, nit ñi di jël riba, ñu jàpp ne loolu sax léegi jamono ko laaj. Déedéet, safaan bi am. Riba fu muy jàll rek am nay lor yu ciy topp yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na ko, yu rëy ci diini nit ki ak ci àdduna nit ki ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Crise yu gën a garaaw yi di am tey ci nit ñi, ñu ci bari riba bee ko waral, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne àdduna bi ci boppam moom tàmbali nañ cee yeewu sax, ba ci réewu tubaab yi nga xam ne ñoo daan gën a dem di jëm ci système riba. Tey ñi ngi ñu bari ci ñoom ñi ngi taxawaat nag di woote, rawatina seeni boroomi xam-xam yi nga xam ne ay xeelu lañ, ne nañ arrêté lii parce que moo ñuy gaañ. Crise mondiale yi ci bari moo ko waral. Waaye tey mbokk yi, li ñu dal mooy boroom xam-xam yooyu nga xam ne dañ leen a war a jegeel, waxuma la sax jegeel, waaye ñoo war a diriger réew yi, ñu def leen ca suuf, àgg sax bay tëj seeni gémmiñ ak di leen xupp ak yu kenn xamul, bañ ñu def rôle bi nga xam ne moom lañ war a def ci société bi. Yooyu yépp nag baaxul ci menn réew, loolu nañ koy moytu bu baax, baaxul ci menn réew. Boroom xam-xam yooyu loo leen gën a jegeel, gën leen a jox seen wàccuwaay ci société bi, gën leen a teg sa wet, yow ma nga xam ne yaay kilifa ga, moo xam kilifa dëkk la, moo xam kilifa société la, moo xam kilifa réew la, moo xam kilifa goo man di doon, loola moo gën ci yow. Waaye loo leen gën a sori rek, erreur yu rëy da lay dal, erreur yu rëy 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 da lay dal. Te erreur yooye bu doon bu accès day yam rek ci yow, waaye day laalaale nag sa société, day laalaale ñi nga jiite. Buñ demee ba gis ay réew nit ñi di sonn yenn coono yi, dara tegu leen ko lu dul ay erreur yoo xam ne buñ ko réparé woon ci lii ma wax, bu yàggee erreur yu ñaata erreur yoo xam ne nit ñaa ngi koy dund te fekkoon mënoon nañ ko daw, bu fekkoon ne def nañ lii, mooy fob ay boroomi xam-xam jiital leen, fob ay boroomi xam-xam ña jiite ñu nekk seen wet di leen xelal, di leen xelal. Léegi buur bi daan ne andi leen ma ko moom, kii moom ma jegeel ko, mu nekk ci sama wet nag. Kii war naa doon koo xam ne état bi ni muy doxe moom mi moo may wax na jaar fii, na jaar fii, na jaar fii. Ñu daal di yable ci kaso bi pour andi ko. Bi mu ñëwee, yonent Yàlla Yusuf daal leen di yónniwaat ne leen na ko laaj jigéen ñi nga xam ne ñoo ma doon tuumaal seen mbir, nañ ko leeral ba pare ma door a génn. Foofu yonent Yàlla Yusuf dafa am xel, parce que dañ laa tëj ci ay tuuma kese. Tuuma yi bari na, ñu naan mooy sàkku jigéen ñi, jigéen ñi naan mooy sàkku kii, coow li bari na bañ tëj ko ci. Léegi bu doon ne nee nañ ko kaay génn rek mu nangu, kaay génn rek mu nangu, ah day yomb. Kon tuuma ja moom du masa dañ. Mu taxaw ne leen déet, bala maa génn kay nañ leeral tuuma ji ma fi dugaloon. Ñoom ñi jigéen ñooñu nañ leen woo laaj leen. Buur bi daal di dajale jigéen ña, daa ne leen maa xatbukunna id raawattunna Yusufa an nafsi, qulna xaasha lillah maa alimna alayhi min suu. Bi mu dajalee jigéen ñi mun leen lan mooy seen mbir yéen jamono ba ngeen di sàkku Yuusuf, ndax moom doon na leen wuyu, ndax moom ànd na ci, ndax def na ci dara? Ñu daal koy seetal ba mu set wecc. Ñu koy xamuñu dara ci moom lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla nag nit ku set wecc la, mosu cee ànd. Ñun kay ñoo doon def suñuy pexeek suñuy yépp, waaye moom dañ na ci ba set ci wecc. Jigéen gi nga xam ne yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam ci këram la nekk, te moom moo jiite woon pexe yaag moo doon def yem doon def, tey nag mu daal di waxal boppam. Qaalat imraatul aziz, te moom mooy soxna buur bi de, al aan xas-xasal xaq. Tey nag moom fi mu ne nii moom dëgg leer na, ana raawatuhu an nafsi, man sama bopp maa ko doon sàkku.
Kon la ma daan wax naan moom mi moo ma doon sàkkook coow li fi bari yépp, lii moo ci dëgg, man mii maa ko doon sàkku. Wa innahu la min as-saadiqin, te moom Yusuf day ci ñu dëggu ñi la bokk. Moom musta def dara ci mbir mi, dañ ko ci doon tuumaal kese. Kon fii nattu bi, nattu tuuma ji tey bis nekk tey Yàlla seetal na ko ci ba ñépp xam ne tëdd gee mu tëddoon ci kaso ba ak tooñ la. Lii liñ ci mën a jànge mooy borom tabaaraka wa taala bu la dee nattu, léeg-léeg dana la nattu ci sa der, nit ñi di ŋawte ŋawtee sa der, ñu lay tuumaal ay mbir yoo xam ne waaye yàgg yàgg dana la ci génne, te moom moo xam fa mu koy jaare. Bi loolu amee nag, yonent Yàlla Yusuf daal di génn ñëw ci buur bi. Bi mu waxtaanee ak buur bi, buur bi bàyyi xel lool ci xam ni kii de boroom xel la, waaye boroom xam-xam la. Mu ne ko innaka al yawma ladayna makinun amin, yow moom tey bay boo nga xam ne fii place bu rëy lañ la fiy jox, te yaa ngi ci sécurité yi, maam yow daal fi mu ne nii kaay, dañoo bëgg ma bokk ak yow affaire yi. Yonent Yàlla Yusuf daal di koy proposé dara loo xam ne lu nar a baax la ci état bi. Gis ngeen jeexentalu boroom xam-xam buñ ko joxee palaasam, loolu day daal di leer ci bindi bii di topp si lan la ko proposé. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي،